Waat parce que dafa am lu ci bees. Li ci bees mooy l'interpellation kenn ci ay membre APR di wuyoo ci turu Adama Fall, ñu gën ko xam ci Adama Adus Fall. Démb dañ ko convoqué woon section de recherche bu Colobane, yemoo ko mardi, doon ko taataan ci li ñuy woowee dette impayée, maanaam bor goo xamante ni fayu ko woon te mu leboon ko ci kër gi nga xamante ni mooy FONGIP, parce que FONGIP moo ko garantiroon. Garantie bi, bor ba tukkee ci benn banque bi nga xam ni c'est des institutions yi nga xam ni ñooy partenaires, parce que FONGIP ci fonctionnement am du jël xaalis di ko joxe, mais FONGIP dafay lëkkaloog ay kër yoo xamante ni nii ñoom ñooy ay banque. Banque yooyu nag ñooy fay boog, maanaam nit ki bu présenter un projet, dinañ ñëw par exemple ci les critères ak lenn ci ay doxalin yoo xam ne xëy na peut-être dafay dindiwaat wala delloosiwaat li nga xam ne mooy des interrogations, la gestion fi nga li nga xamante ni mooy FONGIP jamonoy nguuru Macky Sall ak après liñ ci nemmeeku ci ay doxalin. Cas bi ci bees mooy kaaw Adama Fall bi nga xam ne ñi ko gën a xam ci Adama Adus Fall, bi nga xam ni dafa leboon 10 millions fi nga xamante nii mooy CMS, muy Crédit Mutuel du Sénégal, ci garantie wu kër gi ma lim sànq muy FONGIP, ñu gën ko xam ci Fonds de garantie des investissements prioritaires, muy kër goo xam ni dañ ko créé woon ci benn décret, muy décret numéro 2013-691, pour contribuer ci li nga xamante nii mooy yombal accès au financement, fexe ba ñi nga xam ni am nañ ay projet Sénégal mën leen financer par kër googu noonu muy FONGIP. Waaye tamit mu nekk ay secteurs yoo xam ni c'est des secteurs prioritaires, maanaam Sénégal am na ci ay bànqaas wala ay secteurs yoo xam ne jàpp na ni lii mën nañ ci jaar pour développer réew mi. Waaye développer réew mi rek doyul ci ñu am ay entreprises yu mag kese. Am na ci ñu ñuy wooye ay petites et moyennes entreprises, ay kër yoo xamante nii ay entreprises yu diggu doom lañ wala entreprises yuy soog a juddu, ñoo xam ni am nañ ay projets viables, am nañ ay projets yoo xam ne bu ñu ko jëmalee la mu mën a créer ci emploi, bu ñu ko boolee ci lim, xëy na peut-être ay junni junni emploi la yu état du Sénégal di créer. Moo taxoon kër yu ci mel ni FONGIP ñu créer lay woon. Mission am nekk des garanties, comme ni ma ko waxee léegi, du génne xaalis di la jox, waaye di nga présenter benn projet wala di nga am projet boo xam ne yaa ngi ci sax di ci liggéey, mu lay jural dara, waaye nga bëgg ci yokkute, dem ci FONGIP présenter projet bi, FONGIP garantie la à travers banque yi muy collaborer, banque yi mën la financer. Bu ko defee ngay rembourser selon bor bi nga xamante ni nii lebal nañ la ko, montant bi, waaye tamit intérêt ya nga xamante ni daañ ko ci teg, te muy lu néew buñ ko comparé bu doon ni yow yaa dem ci banque bi directement di contracter li nga xam ne mooy dette bi. Maintenant nag, il faut savoir que, parce que comme ni ma ko waxee léegi, certains dossiers ñu ci bari dañ koy jël politiser ko. Concernant l'affaire Adama Adus Fall, et am na ci keneen, dinañ ñëw xëy na peut-être ci quelques exemples. Il faut savoir que depuis juin 2025 dafa am benn plainte boo xamante ni dañ ko amal, te plainte bi ñan ñoo ko def? Muy UCCMS, muy Union des caisses du Crédit Mutuel du Sénégal, ñi nga xamante ni nii mooy crédit mutuel yi nga xamante ni nii banque mutuelle yi, ñi nga xam ni par exemple ñi ngi ci koñ yi di lebal ña nga xamante ni xëy na peut-être dañu am seen i projet wala dañuy nekk ci ay barab dafa yëngu, ñu leen di lebal. Dañu am benn mbootaay goo xam ne ci lañ tënku, te ñoom ñuy lëkkaloog ña nga xam ne ñooy waa FONGIP, ñoo def benn plainte boo xamante nii ña ngi ko def gannaaw ay dettes impayées yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci seen coopération bi nga xam ni dox na seen diggante ak FONGIP. Parce que ñoom depuis 2021 dañu signé convention ak ñi nga xam ne ñooy FONGIP bi ma lim sànq pour financer ay projets yoo xamante ni nii ay jeunes entrepreneurs ñoo koy porter, waaye itam ay jigéen, ci benn programme bu ñuy dippee xëyu ndaw yi. Donc depuis juin 2025 la ñu yëg ni déposé nañ benn plainte ci programme boobu lee ay bénéficiaires, waaye tamit ñàkk a pay goo xamante ni wala fay boog boo xam ne ay nit leboon nañ ko par le biais de ce projet bi nga xamante ni FONGIP moo ko doon garantir. Lan moo xew ci mbir moomu noonu? Je parle de juin 2025 pour ñu bari comprendre la dox ba tàbbi ci ki nga xam ne mooy Adama Adus Fall. Ñoom bi ñu defee seen i plainte en juin 2025, am na ñoo xamante ni nii interpellé nañ leen woon. Am na benn enquête boo xam ne section de recherche bii ma lim te mu convoqué woon Adama Adus Fall démb, ñoom ñoo ko mëne woon, ba am sax ñoo xam ne jotoon nañ leen déféré ca parquet, ñu janook procureur layoo par rapport ak financement yi ñu jot. Dañu gis ne ñu ci bari ñu ñu arrêté woon ci projet boobu noonu, am na ñu ci jàpp ay victimes lañu woon. Mën nañ ci lim kenn koo xam ne mi ngi wuyoo ci turu, wala boog ñu joxe sant bi, mi ngi sant Sarr, dëkk Yëmbal. Benn soxna la goo xamante ne nii ab nit moo ñëw ne ko: "Aal ma sa pièce d'identité, dafa am somme bu ma bëgg a récupérer." Mu jox ko pièce am, waa ji retiré ci 3 millions yoo xam ne moom xamul woon lan moo ko tax a jóg. En tout cas waa ji ba mu ko retiré ba pare, jox na ko ci 6000, 30 000 la ko jox.
Moom bokkoon na ci ki ñu jàpp, soxna soosu sant Sarr ak waajuram bu jigéen boo xam ne mi ngi sant Dieng. Moom itam waa ji laaj na ko la nga xamante ni nii mooy pièce d'identité am pour ne dañuy retirer xaalis lu toll ci 3 millions, jox ko moom it waajuram bu jigéen 30 000, muy 6,000. Finalement bi dossier bi avec changement de régime bi mu amee ak plainte yi ci juddu, ci lañ leen convoqué. Te moom sax soxna si nga xam ne dafa sant Sarr te dëkk Yëmbal, nee na waa ja ko waxoon loolu demoon na ba conseillé ko ne ko changer li nga xam ne mooy sa numéro téléphone pour bu la Crédit Mutuel woowee nga bañ a wuyu wala boog duñ la jot. Ñooñu bi ñu demee ba ci biir, ci la enquêteurs yi découvrir que ni ñoom c'est des victimes. Am na ci geneen victime, ab soxna bu sant Seck dëkk Parcelles Assainies, moom tamit même chose ko xam naa mbokk Ismaïla la. Moom it benn waay boo ñëw recommandé ko ne ko da nga may jox sa pièce, photocopie pièce d'identité ak sa résidence fi nga xamante ni nii fa nga dëkk la koy dëggal, boo ma ko indilee ñu dem retirer benn somme. Ba moom nee na retirer nañ lu toll ci 3 600 000 yoo xam ni ñu ngi ko retiré ci Crédit Mutuel bu Parcelles Assainies, ñu jox ko ci 250 000. Bi section de recherche dafay ay enquête am, ci la gis ni ñu ci bari ci ay bénéficiaires officiels ñi nga xam ne jàpp nañ ni jot nañ ci financement wu FONGIP bi, garantie bi nga xam ne FONGIP def na ko ba ñu dem ci ay banques ñu lebal leen, n'était pas au courant. Ces gens là ñoom yëguñu woon ni sax xaalis ba nga xamante ni nii àbb nañ leen seen carte d'identité ne dañ koy retirer. Xamuñu woon ni ay investissement la wala ay fonds la yoo xam ni FONGIP moo ko garantir ci jàppale ak yenn ci ay banques. Ñoom yëguñu woon ni xew. Ñu am ñooñ ca toppoon depuis boobu, je parle de juin, di leen toppee association de malfaiteurs, mbootaay def ko du ñaawteef, escroquerie, complicité d'escroquerie et détournement de prêt garanti par l'État. Ñoo xamante ni dañu def wàllum junjaaj ànd ceeg ay doomi aadama ci tappale, waaye tamit ñoo xam ni dañu détourner ay fonds yoo xamante ni nii xaalis boo xam ni état bu Sénégal moo ko garantir. Loolu je parle de juin. En juillet aussi jàppaat nañ juróom-ñetti doomi aadama. Je pense que am na kenn sax kuñ ci tuddoon te mu doon jàppale nguuru Macky Sall, ñu naan ko Fouta Tampi, moom ci ñooñu la bokkoon. Ñu gis ni ñooñu tamit dañoo jot ay fonds yoo xam ne nee nañ FONGIP moo ko garantir, ay banque lebal leen ko. Te kañ lañ ko def? À la veille de l'élection présidentielle biñ ne diir moo des ñu dem ci élection présidentielle bu mars 2024. Ci leen leen jox ay projet, ay financement yoo xam ne nee nañ ay projet entrepreneuriaux la yoo xam ni dafa ñeel wàllu promotion de l'emploi ak wàllu autonomisation économique, fexe ba nit ñi moomal seen bopp ci wàllum koom. Dossier boobu tamit biñ ci demee gëstu ko te ñu jàpp ci juróom-ñetti nit, ñenn ñañ ca jàppoon, ki ci gën a siiw di Fatou Ndiaye Fouta Tampi. Ñu gis ni dafa am en dehors ñi nga xam ne jot nañ xaalis bi te xam ne jot nañ ko, FONGIP moo ko garantir, banque bi fay leen ko, am na ci ñeneen ñoo xam ne c'était des prêts fictifs yoo xam ni dañ ko contracté, pardon, ci turu ñoo xamante ni nii ñoom yëguñ tinuñ. Te nemmeeku nañ ci sax leneen muy usurpation d'identité, maanaam ci fonds yi FONGIP doon garantir jamono nguuru Macky Sall, ñu koy layalee xëyu ndaw yi, lii ñu koy layalee wàllum autonomisation économique. Loolu lépp ñu ci bari amoon na ci loo xamante ni nii dañuy usurper seen identité. Maanaam soxna Aminata, mën nga xëy rek ñu woo la téléphone ne la: "Aminata, da nga fay leb 6 millions FONGIP." Nga ne nu mu demee xamuma, fekk nit moo sàcc sa pièce d'identité dem leb ca ne dañ laa financé pour FONGIP. Lii am na ñu bari ñu mu dal. Donc kaaw Adama Fall bi benn la ci ay plainte yoo xamante ne nii Crédit Mutuel def doo ko ñeel ay nit ñoo xam ne ci nguuru Macky Sall jot nañ ay financement yoo xam ni teguwul. Donc ci lañ ko convoqué démb, mu wuy ji section de recherche. Ba mu fa génnee nag, nangu na ni leb na 10 millions. Ci 10 millions yi, nan la ko lebee? FONGIP moo ko garantir. Et je pense que après dinañ ñëw ci ay interrogation ci ban critère la, parce que FONGIP aussi du leblee noonu. Loolu daan ci ñëw ci les critères, mais nee na FONGIP moo ko garantir. Bi mu génnee ci entretien bi nga xam ni sax def na ko ak suñu naataangoo yu Seneweb, nee na décidé na fay, même bu fekkee ni nee na FONGIP moo ko war a fay, ndax FONGIP moo garantir woon. Loolu beneen question la et peut-être après on aura la possibilité yaatal ko. Et il faut savoir que du moom kese. Waa ji muy Adama Adus Fall, ku ñu miin la ci benn média bu muy intervenir ci kenn benn journaliste bu ñu Aïssatou Diop Fall. Aïssatou Diop Fall boobu tamit, boo gisee, c'était le même cas wala boog lu ko xaw a nduru, parce que dafa concerner même institution bi muy FONGIP. Moom soxna si tamit gis na ni jamonoy nguuru Macky Sall, à travers FONGIP, garantie bi nga xam ni FONGIP daf ko assuré loon, lépp na 100 millions à travers benn banque boo xam ni mi ngi tudd BNDE, muy fonds boo xam ni FONGIP moo ko garantir woon. Nguuru Macky Sall daanu, mënatul fay bor ba toll ci 49 millions.
Man suivre naa benn intervention bu mu def, mu ne li tax mënu koo fay parce que nguur gi dañoo ñëw arrêté convention yi ak publicité yi. Maanaam dafa demoon ci benn bànqaas, ñu jox ko xaalis, xaalis ba mi ngi ko wékk ci publicité yi ko état di jox ngir mu koy mën a fay. Maanaam Aminata, maa lay lebal, waaye naa fexe ba jox la xaalis boo xam ne yaa koy fay. Nguur gi ñëw arrêté certaines conventions, mu ne loolu moo tax mënatul fay. Loolu aussi di beneen cas buy ñëwaat ci ne FONGIP jamono nguuru Macky Sall ak la nga xam ni moo taxoon jug projet bi, li nga xam ni moo ko créé, muy décret bi nga xam ni dafa amoon jubluwaay muy financement yi sukkandiku ci ay projet prioritaire. Maanaam Sénégal jàpp na ne am na secteur yu mu mën a sukkandiku ngir soqali koom-koomam. Koom-koom googu noonu, financement yi FONGIP di def dafay participer ci liy jëmale réew mi kanam, ci créer des emplois. Léegi dafay soulever waat la question: est-ce que critères yooyu taxoon ñu créer FONGIP jamono nguuru Macky Sall respecté woon nañ ko? Parce que bu ñu jëlee tey ay nit ñu lim ñii ñëpp, gis nañ ci ban critère ak yenn anam lañ leen joxe xaalisu FONGIP. Te je rappelle, FONGIP moo ko garantir, et qui parle de garantie, état mun na dem sax ba fayal ñeneen ñoo xamante ni bor la goo xam ni la taxoon ñu war ko jot waruñ ko woon jot. Parce que gëstu naa tuuti ci anam gi FONGIP di financer. Bi ma defee samay gëstu, gis naa ni am na ci benn bi ci gën a fës, parce que cas yi ma lim yëpp, c'était des garanties individuelles. Ci garantie individuelle yooyu noonu, dafa concerné ñi nga xam ni mooy ay TPE, toute petite entreprise, concerné la ñi nga xam ne ñooy ay PME, muy petites et moyennes entreprises, concerné aussi ñi nga xam ne ñooy GE, muy les grandes entreprises. Mais dañ ne pour éligible ci financement yooyu noonu, bi ma gëstoo texte FONGIP bi, dañ ne il faut que entreprise bi mu nekk une entreprise en création wala en activité depuis moins d'un an, maanaam mu nekk une start-up. C'est-à-dire que entreprise bi ñu nekk di ko créer, waaye tamit mu nekk en activité wala lu mooy un an, loo xam ne matagul un an. Waaye dafa am lu muy àndal: un apport en fonds propres d'au moins 20% du coût global du projet soumis au financement ou avoir des fonds propres représentant au moins 20% du coût global du projet soumis au financement. C'est-à-dire que même bu lay financer, bu dee ni 100 la ci million, yow war na am benn 20%, 100 yoo jël 20 yoo xam ne yow da nga ko war a garantir balaa ngay am la nga xam ne mooy financement bi. Loolu benn la ci ay critères, mais dafa ci am yeneen critères yu gën a am solo. Man moo ma intéressé, muy FONGIP ci nañ ko tëggee bu ñuy financer entreprise bi wala boog le promoteur, dañ ne dafa war a am ci secteur d'activité biñ ne lay investir xaalis bi, mu am ci expérience lu mu néew néew 2 at. Ismaïla dafa bëgg a créer benn entreprise boo xamante ne nii ci wàllum defar ay shawarma laak mbiru pâtisserie ak yooyu noonu. Balaa ñuy financer Ismaïla, dañuy gëstu Ismaïla mii, mbiru lekk yooyu mu bëgg a investir, est-ce que am na ci xam-xam? Te gëm naa ne bu doon bu ñu seetal loolu, dina ci am xam-xam, dina valider. Léegi ñu xool nit ki, est-ce que entreprise bi mi ngi en activité au moins un an yoo xamante ni nii mi ngi ko doon exercer secteur boobu noonu muy investir, ba pare am ay fonds propres, maanaam alal joo xam ne ci entreprise la tukkee yoo xam ni dafay représenter 15% pour ñi nga xamante ni jot nañu am expérience ci mbir mi, du coût global du projet soumis au financement. Bu fekkee ni PME yi la, muy petites et moyennes entreprises. Bu dee ni nag seen grande entreprise, muy les GE, mu représenter garantie 20%, maanaam am na fonds propre yoo xam ne xaalis bu disponible ca lañ koy lebal. 100 yoo ci jël dafay indi loo xam ne mi ngi représenté 20 ca lañ koy jox. Mais dafa am beneen aspect boo xam ni garantie la yoo xam ni dafay tax FONGIP moom ne la dina la garantir pour banque bi jox la xaalis, muy disposer d'un business plan. C'est-à-dire que këyit goo xamante ne ni tey mooy tënk sa projet, na nga ko bëgg a jëmmalee, les objectifs dans le court, moyen, long terme mooy lan. Est-ce que yow sa entreprise bi entreprise bu rentable la? Loolu dafay bokk ci business plan, ñu xam ni yow kat est-ce que éligible nga en financement wala ndax buñ la lebalee yow di nga mën a fay. Maintenant da ngay gis tey boo jàngatee ak cas yi nga xamante ni nii mi ngi judd, cas yi nga xamante ni nii ñu ngi koy nemmeeku ci ay convocation, ñun dañuy poser des questions. Ñu bari ñi bénéficier wu ci ay fonds FONGIP jamono nguuru Macky Sall, ñii ay 10 millions, ñii ay 100 millions, ñeneen ñu leen koy pàccal loo xamante ni nii ci ab séddoo lay nekk di leen mosal. Est-ce que critères yi yëpp lañ ko respecté woon? Je pense que dafay ubbiwaat la question ci la gestion de nos deniers concernant un projet comme FONGIP. Tey on parle de problème d'emploi, da ngay gis ñoo xam ne ñi ngi kaas naan dëkk bi amul liggéey, gaa yaa ngi làq liggéey, mais ña ñu dénkoon ngir ñu créer ay liggéey par le biais de ces projets là, par le biais de ces programmes là, par le biais de ces fonds yi nga xam ni dañ ko tegoon lëkkaloog ay banques.
Banques yi ñu ne leen état moo leen di garantir, c'est-à-dire que même bu demee ba am ay jafe-jafe, état mën na nekk dans l'obligation même fayal ñoo xamante ni dañu leb ci ay tappale. Ñu ne ñi jox ne leen ay 10 millions, mais est-ce que ñooñu présenté woon nañ un projet? Est-ce que ñooñu ñi ngi doon exercer des activités par rapport ak secteur bi ñu ne la ñuy investir? Est-ce que ñooñu ba ñu présenter même leur business plan wala leur projet, amoon na ay garantie ci ñoo xam ne ay experts lañ ci wàllu investissement, xool projet bi ni projet bii kat, est-ce que bu ñu ko investir dina rentable, waaw wala déet? Est-ce que amoon na toutes ces garanties? Tey bu ñu xoolee la situation, dañuy gis ni ñu ci bari boog bu ñu seetloo fonds yaa ma neex la woon. Gis nga ñu ci bari dañ leen financé à la veille de l'élection présidentielle. Gis nga ñoo xam ne dañu pubboo benn programme ñu naan xëyu ndaw ñi. Ñu gis ni programme xëyu ndaw yi, ñenn la ñoom ci seeni ndaw yi doon def ay tappale pour lekk xaalis boobu noonu. Am ay nit ñoo xam ne ci ñoom la ñu bokkoon, et loolu mun nañ sax soulever, bon, mun nañ soulever sax conflit d'intérêt, ñoo xam ne ci ñoom la ñu bokkoon di wër di leen défendre ci plateau télévision yi, di leen saagaal ay nit. Ñu gis ni finalement nit ñooñu noonu dañ leen joxoon fonds, dañ leen joxoon alal joo xam ne tey jàpp nañ ni sax ñoom FONGIP moo ko war a fay, mais ñoom waruñ koo fay parce que FONGIP moo leen garantir. Donc débat la bu ubbeekuwaat par rapport ak la gestion de certains projets, certains programmes, certains fonds yi nga xam ni bañ ko doon créer, dañ ne woon yéen les jeunes entrepreneurs sénégalais yéen a ko taxoon jóg, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a ngi entreprendre gëm seen bopp yéen a ko tax a jóg. Mais ñu gis ni finalement fonds la yoo xam ni distribution bi distribution yaa ma neex la woon, yaa ma jege, yaa may layal, yaa ma faral, ci man nga bokk. Da ngay gis ni lu ci bari bokk bu ñu xoolee ci enquête yi nga xam ni section de recherche bu Colobane mi ngi koy mëne, ci loolu lay wékku. Xëy na dafay ubbiwaat débat bi par rapport ak la gestion de nos deniers par rapport ak régime bi fi jógee.
Am na solo, Boury Diakhaté. Ismaïla, ban jàngat nga ci daal di def yenn ci ay bànqaas yoo xamante ni jotoon nañu ko créer ngir muy financer ndaw ñi, ndax koppar yooyu ma nga doon dem dëgg-dëgg ci ndaw yi nga xamante ni ci la waroon a dem?
Waaw, xam nga bu ñu xoolee bànqaas bi Boury di wax muy FONGIP, xam nga FONGIP du financer mais dafay porter garant. Garantie mooy lan? Bu ma la dee porter garant mooy que ni yow yaa ngi leb ci institution sàngam, war nga fay weer bu nekk sàngam wala 3 weer yu nekk sàngam, ñoo xam naka lañ koy defee. Mais bu ñu demee ba yow mënatuloo fay, nga prouver que ni mënatuloo fay, man mi la porter garant, man maay ñëw fay sa place. Loolu mooy ki nga xam te daf lay porter garant. Mais loolu yow risque yooyu noonu, nit du ñëw jël ko noonu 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 rek. Amul benn société boo xam te dafay ñëw rek jël risque yooyu noonu. Buri wax ne critères yi nga xam te moo tax nga éligible, mais critères yooyu noonu boo ko respecté, institution bi lay porter garant, il est sûr à 90 % que ni yow moom du fay sa place, parce que soo respecté les critères, yow doo nekk ci situation boo xam te da ngay soxla FONGIP ñëw di fay à ta place. Mais problème bi mooy lan? Dañuy def suñuy critères ba pare, mu leer ne lii mooy critères yi, comme li amoon ci aide de la presse bi, lii la. Boo ko remplir, FONGIP mën na la porter garant. Boo ko remplirul, nga xool nooy def ba am sa prêt, yaa xam. Mais doo ko remplir ba pare nga mën a jaar ci ginnaaw fexe ba yow ñu ne la donc FONGIP mooy nekk sa garant. Léegi yow leer na la ni dans 2, dans 3 mois di nga retrouver dans une situation boo xam te doo mën a fay. Léegi ki la porter garant moom mooy ñëw pour fay. En réalité waa ji li mu wax ni FONGIP moo war a fay, mais FONGIP moo war a fay parce que moom moo porté wu garant. Dès l'instant que accepté nañu lool ni que bu difficulté amee, FONGIP mooy ñëw parce que moom mooy le garant, moom mooy fay. Après nag ñuy xool mooy FONGIP da koy topp ou pas.
Da nga daan gis ni yenn ci ay koppar yu ñu daan jël, bu fekkente ne état moom moo ko financé wala mu garanti ko, ñu bari da nga dégg ñu naan alalu état la. Lu ci bari, yenn ñu ci bari duñu fay. Ndax du loolu tamit moo tax ñenn ñi di doon jël yenn somme yi di ko leb?
Mais ñu ci xam nga tey bu la boo ci gisee exemple mu leen ah diw de leboon na, kenn fayewu ko, fayeekuwu ko, wala tamit bañ ko fayee ko amul lu mu fayee, kenn sonalu ko. Yow da ngay leb. Xam nga sama benn cousin li muy wax dafa xorom, daf naan ma Sénégal dafa am ñoo xam te ni amuñu budget de projet, projet de budget la ñu am. Xaw ma nu mu koy waxee noonu, maanaam da ngay am budget ba pare wëri projet. Da ngay dem nga lebi xaalis ba pare di wër loo ciy def. État da lay lebal wala nga xool noo koy def, boo pare nga dem a xool ban projet nga ci mën a def. Bala nga gis projet bi, xëy na fekk na 50 % xaalis ba lekk nga ko, dugal nga ko feneen. Boo identifier benn projet, mën na am sax du nekk un projet rentable, la muy laaj ci ay koppar doo ko ci mën a dugal yépp. Finalement affaire bi dafay nax saay seey. Alors que à côté am na ñoo xam te ni am nañ projet ba pare di wër budget, ñooñu kenn du leen lijjanti. Boo jëlee programme mu xëyu ndaw ñi, am na ndaw ñoo xam te ni am nañ ay projets yoo xam te ni ay projets yu solide lay doon, projet yu dëgër lay doon, mais dañoo nekkoon ci réew boo xam te ni il faut que nga xam diw, diw xam diw pour que sa projet mën a jàll. Il faut que nga xam diw, diw xam diw pour que nga mën a jot ci xaalis bi même boo amul projet. Loolu mooy le problème, parce que gis nga FONGIP, même les assureurs privés ñi nga xam ne tey mën nañ la porter garant ci boo bëggee def prêt wala yu demee noonu. Damay jël rek lu ci demee ni yenn assurance vie la wala yu demee noonu. Am na benn âge bi boo ko amee duñ la assurer. Xam nga lan moo tax?
Dañ naan risques yi pour nga gaaw a faatu, c'est élevé. Dañ naan bu ñu la assuré, peut-être dans 2 ans, 3 ans, sa njaboot dinañ ñëw fayeeku si, parce que tout simplement da ngay génn àdduna. Da ngay gis dañuy ñu am na ñoo xam ne bu ñu tolloo ci benn âge bi, pour nga gis benn institution bu leen nangu assuré, dafa c'est tout un problème, parce que ñoom dañuy bëgg a minimiser les risques, te jàpp nañ ni boo amee âge bi, yow da ngay jege ku faatu. Mais c'est comme le privé moo mën a def loolu. Léegi état léegi bi nga xam ne xaalis lay jël, l'argent du contribuable lay jël, nekk ci dëkk boo xam ne dëkk bu ndóol la, dëkk bu endetté la ci jamono joojule. Mais kooku bu demee bay porter garant, mais dafay minimiser les risques. Minimiser les risques mooy kii leb, lan moo tax muy leb? Est-ce que am na projet bu solide? Est-ce que projet boobu noonu, voilà, mën na ko jural xaalis? Est-ce que moom situation financière am sax mën na tax, voilà, mu mën a respecter li nga xam te moom la ko banque bi tëral ci ay charte? Mais loolu boo ko respecté wul, fan la ñuy mujj? Mooy li ñu fi gis yëpp, ba bu tribunal la ñuy mujj. Et puis la question bi ñuy waxaat mooy: mais est-ce que tey am na nit ñoo xam te ne nii porté lañ leen garant, ñu respecter procédure yi? Pourquoi aussi personnalité publique yooyu noonu nga xam te cité nañ leen fi, ñi ñu fi cité ces derniers mois, ñoom ñëpp nga xam ne day am nañ problème ak FONGIP, est-ce que donc ñooñ rek lañ doon porter le garant? Ñooñu nga xam te ni amoon nañ possibilité toog ci média yi wala sax ñu yor seen média wu bopp di xalamal nguur, di yàq opposition lu mel ni opposition lu mel ni xeme, est-ce que loolu dafa bokkoon ci critères yi pour ñu mën la porter garant? Projet yi ñu fi digoon, am na ci koo xamante ni saa yi projet ba mu tegoon, somme ba ñu la wax ni moom la dugal ci projet bi, saa yi boo ko xoolee da ngay xam ne c'est un projet voué à l'échec. Mënuma ñëw di créer sama benn chaîne YouTube boo xam te ni teguma benn expertise, teguma benn dara, boo xam te ni damay laaj plus de 100 millions de francs CFA, ma war ko ci dugal. Loo doyee 100 millions yi? Am na, mais saa yi dafa am loo xam ne c'est pas raisonnable quoi. Li mu wax ni moom moo tax mu leb xaalis bi ak montant bi mu leb, saa yi entendement mënu ko accepter quoi. Donc c'est-à-dire que ni dañ doon lebal ay nit ñoo xam te ni c'est des projets yoo xam te ni dans un mois, 2 mois après, FONGIP ci boppam il va se retrouver dans une situation boo xam ne dafay obligé di fay, parce que tout simplement pour moo porté wu garant.
Buri, yaa ngi ko doon addu léegi. Adama Adous Fall nee na nangu na pour fay, donte ne dane FONGIP bu ko fayutoon moo waroon mu fay. Mais tey ndax dañuy nangu ñu teg ay bànqaas yoo xamante ni dañuy leble xaalis wala dañuy garanti, alors que yeneen nit ñi ko waroon a fay duñu ko fay?
Waaw, loolu ci njeexitalu tappale gi nguur gi fi jógee nekkoon la rek. Ñoom, ils avaient ce talent là di créer des projets yoo xam ni ñoom xam nañ li ko tax a jóg, c'est-à-dire que li ñuy jaay Sénégalais yi dans la description ou bien ni ñuy présenter projet bi aux yeux des Sénégalais, lu baax la. Mais boo gisee dans l'exécution, ñoom am nañ d'autres objectifs yu bokkul ak la nga xamante ni moom la ñuy bind di la ko présenter. Et man dama jàpp ni même ñi nga xam ne jaar nañ ci ces institutions là, parce que Ismaïla a raison, am na peut-être nu muy entouré woo de bons avocats par rapport ak les textes yi régir FONGIP. Ñu ci bari mën nañ jàpp ni FONGIP moo garantir, moo war a fay. Maa ngi ci ay difficultés, même bu fekkee aussi y a d'autres possibilités. Bu fekkee ni nit ki ci ay tappale moo taxoon ñu jox ko financement, respecté wul les critères yi nga xam ne moom lañ établir woon, nit ki mën na rembourser par force, parce que ci ay tappale lañ ko joxe woon. Et loolu bénéficiaire bi da ciy dugg, ka nga xam ni moo géré woon dafay dugg. Malheureusement, man loolu moo déception boobu laa xaw a am avec le changement de régime, mooy y a des institutions yoo xam ni da nga gis ni politique lañ ko, ay bànqaas la yoo xam ni caser ay partenaires politiques moo ko taxoon jóg. Beneen bi, alimenter ay partenaires politiques moo ko taxoon jóg. Invité woon nañ fi fii, je pense que le chef de cabinet du ministère des Sports mu expliqué même avec ce projet xëyu ndaw ñi, nu ñu gëstuwaat ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni nii bénéficier wu nañ ci, parce que dañuy dem ci ay plateau di wax. Ñeneen ak ñeneen, ay tur yoo xamante ni nii ci ay plateau lañ toogoon di wax. Da ngay gis ni nguuru Macky Sall dafa créé woon des projets uniquement pour neexal ñooñu. Da ngay gis ni ñooñu dafa am benn discours bu ñu doon porter au niveau des médias, mais en contrepartie fay ba leen di fay dafay sukkandiku ci benn projet tappale bu ñu créé woon. Et man, je trouve que avec le changement de régime, man je m'attendais à ce que mais tous les directeurs, mais tous les responsables yi nga xam ne ils étaient impliqués ci financement yooyu noonu, mais dama jàpp ni ñooñu dañu waroon rendre compte. Mais dama gis ni ñooñu, ils vaquent tranquille à leurs occupations. Man gis naa ci kenn koo xam ne fan yi sax ñi ngi naan dafay waaj a transhumer, même bu fekkee weddi na ko ba ne dafay porter plainte. Mais da ngay gis ne c'est des gens libres, ay nit ñoo xamante ne nii ñoo jiite woon bànqaas yooyu noonu. Tey kenn inquiété wu leen, alors que ils ont mis l'État ci benn situation bu inconfortable boo xam ni tey am na ci yenn certains dossiers État dafay obligé pour mu fay. Mais qu'en est-il de ces personnes yi nga xam ni mais ñoo nekkoon au cœur de ce système là, muy ñi ko jiite woon, mais ñan ña nekkoon ci biir bànqaas yi di fa liggéey, jiite ay direction technique? Parce que les projets yi ñuy soumettre, dafa am ay bànqaas des services ci biir bànqaas yooyu ñu ko war a ceytu. Mais ces gens là, est-ce que sanctionné leen à la hauteur Ci seen négligence yooyu noonu, parce que même boo nekkee ci bànqaas di fa liggéey, même boo jotee des instructions yu tukkee ci sa directeur wala ka directrice, da nga war a lànk. Et boo lànkee, mën nga leen traduire devant les juridictions compétentes, parce que mënuñu la def loolu loo xam ni texte ya régir projet bi wala programme bi wala direction bi moo ko wax, ñu bëgg la def loolu safaanoog loolu noonu. Loolu am nga possibilité porter ko devant les juridictions bu fekkee ne da nga bañ ñu bëgg laa dàq. Loo ci am nag jël, même bu fekkee ne dëkk jaadoo lañ nekkoon, mais ces gens là étaient complices. Donc je pense que tey foofu la ñu war a dem. Man dama jàpp ni même on a beau citer des scandales et tout, mais ces scandales là, les auteurs ña fa nekkoon doon ko def, lan mooy seen sort actuellement tey? Mais da ngay gis ni après, man gis naa ci kenn koo xam ne tey dañ ko ériger en modèle. Bëgg nañ ko, gis naa fa ne ñu invité ko ci benn podcast, mais le gars bi mu géré institution bi ñu ko dénkoon, il a fait des choses yoo xamante nii, mais beaucoup de choses se sont passées yoo xam ne moom il devait rendre compte. Mais c'est des gens après libres, ñi ngi dem, ñi ngi tukki fu ne, ñenn ñi sax quitté nañ Sénégal, établir feneen, doxal leur business. Et après ils sont dans une démarche de blanchir ça. Quand je parle de blanchir, mooy setal seenub der pour présenter waat comme des gens honnêtes, comme des gens vraiment pertinents, comme des gens compétents yi nga xam ni ils ont fait des prouesses. Alors que boo jëlee fii Sénégal, lañ leen dénkoon, lu ñu jël, ñaata ñoo ci nekk des bénéficiaires, combien d'emplois ils ont créé, ñaata entreprise ñoo sukkandiku ca lañ leen dénkoon, tey ñu leen di citer en référence ci les entreprises ou bien des start-up yi nga xamante nii quand on parle de développement du pays de leen di citer. Donc je pense que tey ces gens-là devraient rendre compte maintenant, comme que ñu ngi ciy dégg ñoo xam ne ñu ngi waaj a rallier, peut-être rafet njort bi lu minime lay nekk.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.